Neex siyaar naa.
Maa ngi lay delloo siyaar bu.
Ama Neex, lu xew? Gars yi bëgg nañu xaftaan bu tooy de, surtout waa Tëngéej.
Ah, xëy na peut-être loolu la Yàlla dogal, mais man de moom pare naa moom, maa ngi toog di xaar rek.
Mais Ama Neex, Sa Thiès wiiri wiiri bu metti bi mu def yëpp di rond Ama Neex ak di ko daw, lu xew?
Sa Thiès ragal la. Fekk naa ko fii tëngee rond point Asalem fan yii passé, tegal ko Bercy, mu daw génn, nanguwuma.
Yow nga taseeg moom fii, tëggal ko Bercy mu.
Barki Seydina Mohamed, boo ko laajee dina la wax. Ma ne ko looy daw, ragal nga, jël avance bi. Maa ko wax lii, maa ne ko jël avance bi, mais daf may daw, xam na li tax mu may daw, mais bu dul moom nag tamit di keneen ah.
Mais est-ce que Ama Neex du briseur de rêve? Est-ce que du day damm rêve champion ba moo tax gars yi ragal?
Waaw, mais man moom xam nga ne mbër laa moom. Man moom nekkuma fii di léetewoo jël jëmale suba. Man moom prip dip, waaw.
Match bi tas.
Match bi tas, sama gaa yaa ngi nii ñoo may ngemb. Waaw, pare naa. Sa Thiès nag moom rek ne ko fi mbër. Bu keneen ñëwatee tamit ma dolli ko ci.
Mais Ama Neex, dañu gis Ama Neex tey champion mel ni Boy Niang. Ama Neex daan ko bërki dem Boy Ndiaye. Boy Niang yéeg ba ci kaw. Bëre ku mel ni Lac de Guiers. Ñu gis ni Ama Neex day gëstu di may chance ci loxo xale yi, te au lieu mu yéegaat ci kaw. Wala seen morom dañaa ñemewul.
Waaw, dëgg la. Xam nga Boy Niang bi muy bëree, bi ma ko daanee ba léegi, peut-être ñaari yoon laa def ana balance. Xëy na peut-être loolu moo tax mu dem, mais du question moom daf ma raw wala du question man dama am ay défaite yu bari, déedéet. Dama def ana balance 2 years mu dem, man taxaw, mais instant bi man maa ngi sama yoon. Waaw, maa ngi sama yoon, laaju ma ko nag.